Tey turandoo yombul.
Laay walaay.
Tey mooy 13e combat, 11 victoire, benn défaite. 13e combat lan lay def si mbër?
Tey la leen mbër da koy yokk jom, yokk jàmbaar de.
Waaw.
Te mbooloo mi fu turo xool leen.
Aha.
Xam ne réew moo ñu topp. Kon nekk na bi soo xam ne am importance si ñun.
Dëgg la. Aha.
Kii dafa nekk loo xam waa Yëmbal dañ ko préparé mook ay moroomam pour def ko roi des arènes, barke alxuraan.
Waaw. Dëgg la.
Foofu lañ teg suñu tànk.
Aha.
Te yàlla bu yàlla tas yaakaar ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la. Aha.
Suñu diggante ak Tapha Mbeur nag confirmation la rek, waaye ñun suñu bët lamb samedi ak dimanche bii di ñëw lañ ko teg.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Samedi ak dimanche bii di ñëw fa lañ teg suñu bët ci kàttanu.
Tapha Mbeur lan nga xam si moom?
Tapha Mbeur mbër la, ndaanaan la, waaye daa daje kulli fadili, daa daje kulli fadili ndax Jóob de borom soow mi njool mi rek bu sumee ko rek bu bëree rek mu neex.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Ana soow mi?
Soo maa ngi fi ay waxtu rek léegi mu génn si kàttanu yàlla.
Léegi mu génn.
Waaw, te waa Yëmbal ko ngemb ànd ak sëriñ si ñëpp ñaanal ko, Yëmbal gépp ñaanal ko, borom seer teeg borom oto yeeg ñëpp ñaanal ko.
Dëgg la. Waaw. Aha. Aha.
Di ko ñaan Amadou neex soow nag moo wayal soow bi, Amadou neex soow suñu xarit bu baax la, barke yent bi.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm barke alxuraan te kaw ci kanam rek, di ñaanal Yëmbal gépp jàmm, di ñaanal yàlla may ndam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf booy. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Tey nga andi Boy Diop, mbooloo mi yëpp génn tey wuy si ko. Li yombul de.
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, Xaadimu Rasuul.
Waaw. Aha.
Di ñaan yàlla si kanam tuuti yàlla may ñu ndam, ñu jël victoire bi may ko Bébé Talfa ak Ada Fass, incha allah rabbi.
Aha.
Waaw, loolu la ñuy ñaan yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kii may wone nii. Sëñ Babacar a ngoog. Kii may wone nii danger baa ngi nii toog. Ma ne leen waa Sénégal, kii mooy danger bi. Laa ilaaha illallah. Waa Sénégal jommi naa. Waa ji du génn lu bëri. Kii du feeñ lu bëri. Kii kenn xamu ko. Laa ilaaha illallah. Te waay kii lu ko andi fii? Waay kay wax ak man. Maa la bëgg, maa la sopp. Kay wax ak man ñaari minute. Ñaari minute rek. Ndeysaan. Ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Diop de fu mu jëlee kii? Waa Sénégal, est-ce que xam ngeen kii? Laa ilaaha illallah. Ay Ibakan. Ibakan yàgg ngaa dox. Ay Ibakan tey jommi na nag. Waa ji dara lu ma ne waa Sénégal mu ngi layu. Mu ngi si lay bi. Mu ngi si lay bi. Danger baa ngoog. Danger baa ngoog. Tapha Mbeur foo jëlee kii? Tapha Mbeur ndekete yow doo xale. Tapha Mbeur yow doo xale. Diop de doo xale. Diop de doo xale ndekete. Laa ilaaha illallaah. Diop de du xale. Diop doo mën a dox wala xaritam yi ñooy dox ba gisi lii. Laa ilaaha illallaah. Waajaangoog. Sama waajaangoog. Laa ilaaha illallaah. Sama waajaangoog. Sama waajaangoog.
Waaw, ma ne da ngaa tiit.
Moom avant combat lay wax luy xew avant combat.
Dama koy daan léegi soobee yàlla. Dama koy jongale ba ci kaw dóor ci suuf.
Dégguma.
Dama koy jongale ba ci kaw dóor ci suuf. Maa la ko wax léegi.
Jongale ba ci kaw.
Yaa gisal sa bopp. Lu leer laa lay wax. Dégg naa la lool, dégg naa la lool.
Léegi ah ana soow mi?
Yëkkati ba ci kaw. Pare na.
Fu mu ne si?
Pare na bu yàgg. Mu ngi ci biir stade bi daal, mu ngi ci biir stade bi.
Pare na bu yàgg. Soow mi fan la jóge? Tamba la jóge.
Sori na. Ku bëgg a xam tool fi mu jógee.
Waaw.
Di nga yëg fas yëg mbaam. Di nga yëg fas di nga yëg mbaam. Sori na.
Da ngay yëg fas yëg mbaam.
Yëg mbaam. Jeex na.
Jërëjëf. Eh wa grand. Eh Sarr. Sarr. Ndeysaan. Ay waay bul toog, waay bul toog. Une minute rek. Une minute rek. Une minute rek. Une minute rek. Ma ne génnee la yombul de.
Non, yombul moom, man nekkul ku ne moom may tax ma jóg de.
Tey lu la génnee ba nga génn tey?
Non, kii dafa am coloré.
Waaw.
Xam nga mbor.
Waaw.
Boo génnee ci coloré rek.
Ah.
Mbor bi baax jeex na.
Dëgg la.
Waaw, kii xaalis indiwuma fi dara indiwuma, day dem ma fonk ba pare dafa am ak man coloré.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ma fippu ñëw.
Ah.
Lu mu am ñu bokk ko maak moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey noo gisee sa champion bi tey?
Mbore bi.
Waaw, mbër bi noo ko gisee tey combat bi?
Non, daan rek. Dañuy daan, waaw.
Daan rek. Noo koy daanee?
Ah, xaaral ba ci kanam rek.
Ba ci kanam. Mais kay yooyu yaay kan pour ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan?
Ñu wax la ko. Sëñ Bas.
Serigne Bass.
Waaw.
Bu fan?
Borom jaane.
Borom caane.
Waaw.
Ndeysaan.
Mbor bu ma xamul du mbor.
Laa ilaaha Ah.
Mbor boo laajte tu xamuma. Xamal ne mbor du mbor.
Du mbër.
Fii wax yi moo fi bari rek.
Ah.
Waaye ku ne xam na ku ko mën.
Waaw.
Coow bi moo fi bari sëñ bi. Nañ noppi.
Jërëjëf. Ah.
Kuñ ma gisatee dañoo war a respecté rek. Man yekku jine la. Bilaahi.
Tey sëñ Bass a ngoog. Ndeysaan. Xoolal ma bagage yi. Sëñ Bass su ko génnee yombul. Sëñ Bass su ko génnee yombul. Oho.
Hey Diouf Sall.
Eh waay, xorom bi, xorom bi fu mu jóge? Xorom bi xanaa Lac Rose la jóge. Ndeysaan, reetaan na. Ndeysaan, ndeysaan, bagage yaa ngoog. Sëñ Babacar a ngoog.
Sëñ Mor Talla bi Sëñ Babacar.
Sëñ Mor lu blanc la sol tey. Sëñ Mor ñëw na.
Xool Omar borom daaru.
Omar a ngoog.
Kii mooy borom daaru.
Ndeysaan, Ama Dia ngoog.
Ama Dia ngoog la promoteur bu
Ama Dia, tey sa yaram tàng na Ama.
Deret yëmbal moo yëngu rek deret.
Deret a yëngu.
Waaw, deret yëmbal bi ñoo yëngu.
Ana Diop de. Laa ilaaha illallaah, loo koy wax?
Si kanam tuuti.
Waaw.
Lu mu liggéeyoon.
Waaw.
Dina ko Tapha Mbeur si kattanu Yàlla.
Incha Allah. Ndeysaan. Ndeysaan, Diop doo ngoog. Diop doo ngoog. Borom 11 victoire yi. Ndeysaan, Diop doo jóg na. Ndeysaan, li la le phénomène ngoog, li la des fula ngoog. Bu bëree àdduna jóg, bu jógee àdduna jóg, bu feccee mu neex, bu suusee mu neex. Kooku moom mooy Boy Diop te ànd ak turandoom, ànd ak turandoom, ànd ak turandoom, ànd ak turandoom. Ay Boy Diop, ay Boy Diop tey, ay Boy Diop mbooloo mi tey. Ndeysaan, xoolal lii yëpp Boy Diop la. À vous de juger, à vous de juger, c'est à vous de juger. Regardez-moi ce monde, regardez-moi ce monde fou. Ndeysaan, à vous de juger les gars, à vous de juger. Lii yëpp Boy Diop 2 la, lii yëpp Boy Diop 2 la, lii yëpp Boy Diop 2 la. La premier étage, deuxième étage fees dell. Ndeysaan, premier étage, deuxième étage fees dell. Abu Sefa ngoog, Abo ngoog. Abu looy wax? Abu looy wax ci combat bi? Jël bi fan la? Si digg géew bi la wala si flanc yi?
Non, ba après naa la ko wax.
Waaw, mais waxal ma rek.
Mais ci loo ne?
Ma namm la.
Di ñaan waa lamb, Yàlla lamb dimanche la fin bi am waay.
Dina am incha Allah.
Yàlla am.
Dina am.
Yàlla am waay.
Dina am.
Parce que sport dafa neex.
Noo gisee Diop Diop ak kii?
Waaw, vraiment ay athlètes lañu, mais pare nañu.
Waaw.
Ci physiquement nag, Tapha Mbeur liggéey na li dal xelam. Diop ba liggéey tamit li dal xelam.
Waaw.
Mais combat bi ku ne da nga see am gañ. Boo xoolee privilège su lamb ji ci wàllu bagaar bi, bu ñu korante mun na Tapha Mbeur mun na ci am sens. Diop de su ma ko indiwoon dama koy conseillé na dem jàpp ji.
Waaw.
Su jàppee mun na am mille sens ci combat bi.
Dëgg la.
Parce que day taxaw combat bi ku ne mën naa daan sa morom.
Dëgg la.
Day taxawee combat Liss Ndiago Ada Fass. Boo ne diw mën da ngaa far.
Da ngaa far.
Way kilomètre que daan lañ daal vraiment.
Ana Balla Gaye?
Waaw, daal li ko gaa ngi.
Ah.
Waaw, mu ngi waaj de.
Mu ngi wàcce.
Balla Gaye mu ngi waaj bu baax vraiment.
Bu baax a baax.
Waaw, mu ngi waaj vraiment.
Ndeysaan.
Ñu ngi waajandoo sax nag, ñooy waajandoo.
Yéen waajandoo.
Waaw.
Kon nag si takrib.
Ah waaw, mais xam nga ñun suñu maam Falaye ak Double Less dañoo ànd ànd bu rafet.
Waaw.
Sama baay ak baay Balla Gaye ànd ànd bu rafet.
Ah.
Ba lii loolu mooy dox. Balla Gaye du ma taay di ko wax, sama xarit la.
Dëgg la.
Voilà, war a àndal muy mbapat.
Waaw.
Ba arène.
Ah.
Yàlla boole ñu daal. Mais nag Siteu liggéey na. Ay loo faral faral Balla Gaye 2, Siteu liggéey na, am na doole. Li mu dalee waaj ba combat yi Moussa waaj yëpp, combat bi Siteu combat bi la gën a bëgg. Ah moom maa daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes ci lamb.
Dëgg la.
Moo waral mbër Balla Gaye combat am du yomb.
Yomb.
Mbër mu munta am da ngay liggéey teg sa bakkan.
Ah.
Te Siteu xam na ne carrière am li ci des du yomb. Siteu war a dajeeg Sa Thiès revanche, Siteu Boy Niang, Siteu Franc, Siteu Eumeu Sène, Siteu Ama Baldé, Siteu Ada Fass.
Ah. Waaw.
Moo tax Siteu carrière am li des ci carrière am du yomb. Moo tax tout le temps day liggéey, day rey boppam.
Yomb. Dëgg la. Dëgg la.
Ah jërëjëf.
Jërëjëf. Da ngaa ragal Siteu?
Siteu ragalu ma ko nag, ragalu ma ko.
Da nga koy sóoraale.
Non, Nit ku baax la, xol bi dafa rafet.
Ma ne da nga kaa ragal wala da nga koy sóoraale?
Déedéet.
Wala da nga koy bàyyi xel?
Non, dafa baax.
Da nga ko jox cër.
Waaw, dafa baax. Xam nga lamb mu nga ànd ak ku la neex, yaa moom sa bopp.
Waaw.
Mais wax ju ñaaw baaxul.
Dëgg la.
Suba mun naa dem kër Siteu.
Waaw.
Moo tax dañuy rafetal rek.
Da rafetal rek.
Di ñaanal Balla Gaye nag ndam. Mais day rafet.
Day rafet.
Waaw, day rafet.
Jërëjëf Abou.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku sam boy la ndeysaan.